Asalaamaaleykum waa NT Production, maa leen di bégg bu baax a baax. Di jëm moom tey fii si Tivaouane, di dëkk bu sell, dëkk Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Léegi gars yi, xam nga ñuy def, yéen mbokku internet yi ni seetaan fii à travers NT Production, dañuy ànd ak yéen pèlerin yi, maanaam ñi gàmmu si seen waxtaan, ñiy liggéey seen waxtaan, ñi daan doole si biir gàmmu seen waxtaan. Xam nga ñuy def léegi, Mbay Seck, Mbay Neex, da nga may topp ñu neexoon ko incha Allah. Jaajëf.
Ñu ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan loolu ci suñu intervenant bi di wuyoo si ban tur?
Saliou Diop.
Saliou Diop la tudd. Saliou Diop, yow depuis quand yaa ngi ñëw di gàmmu si Tivaouane?
Ah, ñun moom biñ commencé gàmmu si moom yàggul moom. Mais le temps que ñu xamante ak sëñ Moustapha ba tey dañuy gàmmu si. Waaye dañuy ñaan mu jëm sa kanam te ñaanal ko Yàlla sàmm ko, aar ko, sàmmal ko lim bëgg si xadara bi ci réew mi. Yàlla may ko si réussite totale daal, ay ñoom maam Cheikh capitaine. Ndax ñoom moom Sénégal sax xamuñ li ñu am. Wallaahi.
Waaw, incha Allah. Kon su ma déggee si sa biir wax, yow da nga bokk si njabootu ki nga xamante ne si moo di Seyd Mouhamadil Moustapha Sy, hafizahullahu wa ayyadu wara. Su ma déggoo say wax ak sa t-shirt bu macha Allah bi nga sol, ban yëg-yëg aussi nga am ci tertu bi nga xamante ne si teew nga fa tey, ah, ba nga gisee sa kilifa, ban yëg-yëg nga am bu bees tàq envers moom?
Xanaa di sant Yàlla rek, di am yëg-yëg boo xamante ne bii dépassé na bi ñu daan am daal. Ci kii bi moom saa yoo ko gisee di tabb ci leer gi, sa xol day gën a naat, sa xel di gën a yokk, ndax moom moo nekk koo xamante ne bii moom moo raw ñëpp. Te su nekk amee ko raw ñëpp, da ngaa war a nekk koo xam ne yow yaa raw ñëpp. Moo tax biñ ko gisee daal moom, suñ xol sedd na lool. Ba tax day am ñoo xam ne dañuy daanu, mais daanu yi duñ ko jàppee ay kii nii, ndax ku mel noonu ku ko gisee rek sa xol war naa sentir loo xamante ne bii yaa ma gën a.
Ah waaw, gars yi, loolu am na solo, am na solo lool loolu, parce que moom si wàllu boppam moom daan jàngal ni li mu dul baale ci àdduna mooy xale bu ñàkk yar ak xale bu ñàkk jàng. Waaw, kooku moo doon suñu mbokk Saliou Diop. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ni kontaan nañ lool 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 lool. Jaajëf, ñu koy fete ay ati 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 at. Jaajëf. Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Leen ziar bu baax grand bi, ñoo ngi lay ziar bu baax tamit sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax di waxtaan ak yow fii nga xamante ne si moo di NT Production bi di maison de production boo xamante ne si ñi ngi nekkee à Saint-Louis. Bon, ñu ngi lay bégg. La moo doon tur bi?
Aliou la, Aliou.
Aliou, ñu ngi gën la wax ni amaat nañu, gën nañu am contentement. Waaw, di la laaj juste rek ndax li mooy sa métier, li mooy sa métier wala da nga ñëw rek rien que pour événement bi moo tax?
Déedéet, mooy sama métier de. Sans événement bi sax mooy sama métier.
Ah ok, sans événement bi mooy sa métier. Bon, ndax doo am ay difficulté ci yoon beeg dem ak dikk bi ak nit ñi nu ñu bëree fii, macha Allah, ci gàmmu Tiwaawoon bi?
Ah waaw, dina am différence loolu sax, ndax bu dee si wàllu kaw tali bu ñu aaye ak police yi, ak wàllu dem bi dikk bi comme ama gàmmul, comme ni wàllu transport bi léegi dañuy yokk suñu loo xam ne déviation yi moo tax ak loolu. Bu weesoo loolu tamit yoon mit na loolu, ndax am na yenn saa yi clients yi comprendre, am na yoo xam ne clients yoo xam ne duñu comprendre. Si wàllu dem yenn saa yi nga gis client boo xam ne fu mu jëm presque jege woon na ak fa ne egg, waaye dina nangoo wàcc poste di bëgg a àgg ba foofu. Bu dul policier yi dévier nag, ñoom di nangoo wàcc. Moo tax suñu client tamit bu ñuy yëpp tamit da lay bëgg a wax lu leer boo xam ne bu ñu eggee problème du mën a am si diggante yow.
Ok, est-ce que compréhension bi nekkul ñi dëkk ci dëkk bi, maanaam ñi dëkk ci dëkk bi xam tarif normal yi, ah, est-ce que nekkul ñu ñuy indi ay complications?
Waaw, ñoom la kay, ndax da naan bu dul gàmmu kat temps la comme tey foo doon demee 300, tey gàmmu nga leen 100, da naan ah fii xam ne bu dul gàmmu deux ay 200 wala 300 nga dem. Léegi loolu moo indi compliqué bi, ndax yenn saa tamit sa gan mën na laa woo nga ne ko boo ñëw fii nangam ngay fay, 200 ngay fay wala 300 ngay fay. Te boo ñëwee yoon ba la doon jaar ak yoon woowu day am différence. Kon di mën a fayee ko loolu.
Waaw, kon bokk yéen clients yi yéen a war a comprendre ñi nga xamante si ñoo yor charrette yi di liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu metti, liggéey boo xamante ni si day yombalal pèlerin yi, maanaam ñiy gàmmu si seen dem ak seen dikk mu yomb lool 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 lool. Waaw, waa ji ñu ngi Alaaji Mbay, ah Alaaji Aliou, ñu ngi lay kontaane di la wax nga dugal sa kàddu gu mujj.
Ah, di jox suñu moroomu dawalkatu wut yi ak dawalkatu saret yi, ñu am comprendre rek, xam ne gàmm gi presque ay fan la rek jeex na. Ñoo xam ne yi naxante client rek buñ siy génn. Ndax tamit àq tamit dafa am si benn suñu diggante nit ñi. Mën nga amee àq Ak Yàlla mu jéggal la. Waaye ñun nit ñi moom, surtout tamit client yi, ñun borom transporteur bi nga xamul, boo xamul fu mu jëm rek bu kii yóbbu client bi. Waaye boo xamee fu mu jëm ne yóbbu ko bu mu àgg moo gën.
Waaw, loolu woon la sëñ Aliou am na wax na wax ju am solo lool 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 lool, mu di ci wàllu dem beeg dikk bi ci côté charrette bi. Ëcco sama gars yi, noonu lay demee saa su ne. Ëcco ñu dem dàqal fas bi, dàqal fas bi.